Bismillah wa billahi tawfiq. Xam naa ñu tënkal leen li mujj ci bëccëgu tey bi, te mooy daje bu am foofee ci Conseil de sécurité bu Nations Unies, nga xam ne moom mooy béréb bi nga xam ne fa la ñuy jëlee dogal yi. Bokk na ci li nga xam ne tey doon nañ ko waxtaane, mooy xiifal gi nekk Gaza war fa dañ. Waaye dafa mel ne Amérique dafa dumóoyu boobule sañ-sañ, waxu ci leen, ndax loole dañ jàpp ne war nañ ko faa jële, waaye Amérique moom moo ci d'accord. Këru yéenekaay yi nekk Israël di wax ne am na soldaar bu ñu rey rey nu metti, waaye nag daal di toroxal juróom-ñeent ci ay soldaar ci ginnaaw bi ñu amee ngëlëmte tey foofe ci Gaza. Këru yéenekaay yi nekk Israël ba léegi daal di wut ay militaires yoo xam ne ñoom ñooy surveiller ak a xool li xew ba mën a tënk lépp lu fay daw daal tamit dal ci kaw soldaar yi bu mu génn mukk dem ci benn journal mbaa këru yéenekaay. Loolee nga xam ne mu ngi am ci quartier Zaytoun, wane ne Israël ñu ngi ko fay nërmel bu baax a baax. Ci wàllu xibaar, officier bi, maanaam ku amoon doole ci armée israélienne, ñu ko doon tuddee Malakul Mawti, tey waa Hamas faat nañu ko. Moom mooy ki nga xam ne dañ ko doon tuddee Malakul Mawti. Loole moom tey ñàkk na bakkanam, mooy ki ñu doon tuddee Malakul Mawti moo nekk kooku nga gis ko karabine yu bari yooyu. Li mu rey ci doomi palestinien kenn xamul toll, ñu ko tuddee Malakul Mawti, moom daanu na ci tunnel bi ci xayu Zaytoun. Benyamin Netanyahu moo santaane ñu dóor balu fital ki nga xamante ni ku amee woon grade la ci doomi israélien yi, doon dog di takk bay dog di am doom. Tey loolu yëngal na waa Israël, ndax moom kat li tax mu santaane ñu dóor ko bal, dafa jàkkaarloog doomi palestinien yi commencé jooy di fital ay sol, di jëmale ay, di sox ay, di xëbal ay soldaar ngi ñu bañ a fital. Benyamin Netanyahu pour jox ko leçon moo santaane ñu dóor ko bal. Moom officier bi nga xam ne yàggut a dugg ci yëf yi, moom Kayaan xawma nan. Benyamin Netanyahu moo santaane lu ni mel, ngeen xool ko mu ngi noonu. Kon loolu day firndeel que ne Benyamin Netanyahu moom ku wow xol la. Dëkk bu tedd bu sell ba ñu koy wax Sirman, te Cheikhul Islam mi nga xam ne moom mooy Mawlana Cheikh Mama Amsa Niang dëddu ci at yële bii nekk ñaareel gàmm boo xam ne moom la njaboot gi di taxawee. Cheikh Abdoulaye Niang mi nga xam ne daf koy taxawee fekki Daaru Saïd di fu jigéen Gàmbi ci frontière ba, ñu daal di wane ña nga cay activité lu ñu mën ñoom waa Sirman yooyu, ak taxawaay bu rëy rëy la ñuy amal ci diggante ñaari gàmm yooyu di fa am, te gàmm yëpp daanaka di benn, di am ci Daaru Saïd ak di ci am ci dëkk bu tedd ba kal Mawlana Cheikh Mama Amsa Niang ci Sirman di tolloog ajuma bii di ñëw. La ko imam Abdou Karim Koyaté, borom ku dem màggal boo dee da ngay dem safara, imam gambien bi nga xam ne communauté mouride bi nekk biir Gambie ñoom ñoo dem porte ko plainte ci police bu Gambien. Tey mu doon wuyu ji, forte délégation nag ñoo ko toppoon ci wuyu ji bi. Boobu ak léegi ne amaatuñu xibaar ci ginnaaw ba mu wuyu jee lan moo ko ciy fekk. Jàpp leen ne communauté mouride bi nekk foofee ci Gambie ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw pour yóbbu ko ci kanamu yoon foofee. Tey la wuy joon moom Abdou Karim Koyaté moom nga xamante ni jamono bi yëpp ñoom gisoon nañ ni mu virale woon ci réseaux sociaux yi ci dal gi mu doon dal ci nga xamante ni moom mooy ñi demoon màggali ak ñi demoon gàmmu ji, ba xamal daal ñi dem màggali daal bu ñu dee dañuy dem safara. Ci loolee nag ci la communauté mouride bi daal di constitué wu ak communauté jébbal plainte bi police bu Gambien ba tey wuy ji woon na. Jërë ngeen jëf, loolu mooy li gën a fës ci xibaar yi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Taale kii doom presse maa leen nuyu di ziar. Pourtant loolu nga wax noonu ñun moom la ñu wax, dañu ne biñ fi njëkkee na faatu na, defuñu reportage bi ñu def ci moom. Ñaareel bi, boo dégloo tey sama audio tey ci suba bi, di nga xam ne man li ñu naan ixtimaalaat ay probabilité, maanaam man li ma fisal ci wax ji mooy lu ci nekk du ma bett, muy mu faatu wala mu dund, te mu faatu la sama xel gën a nekk, ndax tegal naa la li tax ma wax ko, tegal naa la ko. Benn mooy kuy wax ci ñoom daan buy dund wala buy dee, loolu mosuñu ko wax. Ñaari mooy mosuñoo wane dundam ni ñu ko wanee, mooy depuis à l'âge de 18 ans ba tey vidéo yi ñu teg tam mosuñu ko teg. Beneen bi mooy aussi information yi ñu mujjee wane ne def na ko démb ci le 31 octobre, loolu aussi tamit fiabilité bi des na, maanaam wér gi des na. Ci fan la ko defee? Abu Ubayda fa daawul bind, daan wax ci kaw, lu ko teree wax. Waaw, Abu Ubayda fa daawuñ ko bindal, daan wax. Lu tax waxul bu fekkee mu ngi dund? Ñaareel bi mooy famem ñoom maa leen gis ñu tàgg seeni doom. Ça veut dire que nag loolu di gën a teexe. Beneen bi te boo dégloo li Diop wax, Diop Nasr li mu wax, da ngay gën a xam ne nag li Diop wax aussi tamit wax ju leer la, mooy moom topp na bombardement yi ba ci bâtiment bi fi ñu ko dóor. Loolu aussi tamit, te loolu man mii gis naa ko. Donc Beneen mooy Benyamin Netanyahu moom wowul sax carrément rey nañ Abu Ubayda, mais ñu ne ko, mais Abdaxaay mi moo ne rey nañ ko. Abdaxaay nag ay waxam, dama ne waxuma ne ay waxam wóorul de, mais bari na ay kàcc. Mais nag en tant que service renseignement militaire, ku dem ba nekk seen porte parole lu mel nii mën na ci wax dëgg. Maam tiitaange gi nga am man moom laa am quoi. Doomu Palestine boo ma dégloo ci audio, suma première audio rek, di nga xam ne man li may wax yëpp dama koy répété, mais waxoon naa ko. Waaw, di nga xam ne man tey ci suba ak léegi li ma wax ba mu tooyal xolu Modou Sey moomu ku baax kooku, ndeysaan sonn lool ci xadiya bi, borom kër ñang ca Touba, ma koy ndeysaan ma sow ci ndox mu bari mi. Di nga xam ne man préparé wu naa lii daal. Waaw, te it aussi génne bi ñu génnee ñi ma sa def suhadaawu yëpp, yooyu itam daf ci maanaam daal depuis boobu ba léegi boo xoolee Hamas day préparer nit ñi pour information yi ñu accepté ko, ba buñ koy nangu sax buñ leen koy wax benn lay doon. Te lii c'est pas la première fois ci Hamas. Mohamed Deif bañ nee faatu na, ñoom dañoo toog un mois 2 mois ñu wax ko. Kii biñ nee faatu na, Yahya Sinwar, xamal nañ ne du moom ba mu doon ay fan ba nit ñi mën koo nangu, ñoom ñu doog koo wax. Te ni ma xamee service renseignement israélien du ñoom rek sax ñoo ko wax. Am na benn service renseignement bu arabe yi nga xam ne jihaasul arab yi la, ñoom noté wax nañ ko. Te ñooñu bu ma la xamee ñooñu kii boobu ma la wax noonu xaj nañu juum ci bii, mais ñoom ñu wóor lañ te ñu neutre lañ te faruñu fen. Waaw, te ñooñu wax nañ ko, te ñooñu sax Hamas seen gën a jige, te ñoom wax nañ ko. Service renseignement bu Hamas bi ñoom ñoo ko waxagul. Waaw, ñoom seen groupe bi maa ngi koy topp, waxaguñ ko, te buñ ko waxee naa ko andi fii. Mais man tey boo doon jël tey à 100%, 90 yi man damaa gëm ni moom shahid na. Waaw, ñoom itam seen tremblement de terre bi fi mu am bañ ne 200 ñëpp a ko weddi, parce que ci penku dëkk bi la am, te penku dëkk bi lépp ay xeer la. Tey affaire bi bu demul un, bu doon ay un virgule rek day am ay 200 morts, mais dafa def de six daraja, maanaam dafa def six virgule. Ni mu yëngatoo, xam nga suuf si ni ko Yàlla bindee ay plate yuy teg loola, plate yi bi mbas gi day mbas diggante plate ak moroomam bu nekk lu mel ne liquide moo fa nekk. Léegi nag mbas gi mu toll rek dañ koy xayma ci degré mbas gi mu mbas nag mën nañ ci seen sax ay junni junni yu faatu na mbas bu sori la. Waaw, loolu moom ok. Il faut ci Afghanistan. Gis nga doomu Palestine Afghanistan mu ngi noonu, zilzal boobu moo fa am, mooy tremblement de terre bi dafa def sax virgule six virgule zéro, nga xam ne lim bu victime yu bari lay am parce que doole bi mu def la. Ñaar région nag la gën a laal, Konar Wangarahar, Konar ak Wangarahar. Boo xoolee ci day waxagum nañ ne 500 ñoo faatu, 1000 ñoo am ay gaañu gaañu, ni ko foofu këru yéene kaay waxee. Mais xam naa ne lii moom dina bilan bi dina gën a sori parce que kii bi mu am moo am doole daal.
Cheikh Ibrahima Diouf, masha Allah. Afadran yi, Afadran yi de ab kàccor la, ab kàccor la bu lii rek moom du xeex du def dara, waaye nag ak a mën a wëndeelu, léeg-léeg mu dem Syrie, léeg-léeg mu dem Palestine ca Cisjordanie, moom daal day wëndeelu rek. Xam naa gars yi war nañ koo sàkkal pexe bu demee si yenn bërëb yooyu, surtout Syrie, su demee ci foofu nga xam ne moom ñëpp a yor ay arme, war nañ koo sàkkal pexe. Soxna ma trop, te moom daa mën communication nag ak jaxase, da ko mën lool. Wante man moom fi mu toll nii moom Abu Ubayda dama ñàkk si moom yaakaar daal, waaye xam naa ne bu demee tamit day dem ma comme gars yi ko jiitu woon niñ faatoo rek, ndax ñoom moom comme que moom loolu la doon ñaan, Yàlla may na ko. Si Cheikh Ibrahima Diouf ziar naa la. Waaw, lan moo jaaxal mooy lan moo tax réewi arab yi, su fekkee mooy réewi tubaab yi, ñoom ñoo am jafe-jafe si yii nii, su fekkee ay wàllum yëngu suuf wala ma comme xeet yooyu, su fekkee réew yi Europe yi la wala réew yu am doole, ñoom dañ koy dem di ko dimbali. Mais lan moo tax gisuguma ñoom ñu dem dimbali kenn def déclaration nii dina dimbali Afghanistan wala boog Iran daal? Tey suba gis naa ñu bindal ko ni nee na moom mi ngi comme daal mi ngi leen di masawu ci dafa am aussi tamit, nee na moo ngi waaj pour dimbali leen. Mais man damay gis su fekkee ni nag su fekkee si yeneen comme daal su fekkee si yeneen réew yi Europe yi, mooy comme li daloon Amérique seen ngelaw loolu, seen lakk googu, gisoon nga ay Canada ak réew yi arab, ay Arabie Saoudite, ñoom ñëpp commencé naan dañ koy dimbali. Mais su fekkee Afghanistan gi wala yeneen réew yi daal kenn du leen maam daal dañ leen di mërgël noonu rek, mel daal mel ni koo xam ne dañ leen ko yéene. Kàccoor bi tamit ñëpp xam nañ ko, Israël Katz mi moom nee na nii comme boo demee si page bi ñuy wax X, Lii nii la fa bind ci deewuk Abu Ubayda, te boo ko traduire ci arab dafay wax ni daal porte-parole waa xarakatu Hamas mu te mooy Abu Ubayda dañ ko faat foofu ca Gaza. Nee na nag dañ ko rey envoyé ko daal moom mu dem fekk ji mboolem rek koo xam ni dañ ko faatoon fële ca Iran wala ca Gaza, seen chef yooyu rek, wala ca Lubnaan te mooy Hezbollah, wala ca Yemen Ansarullah, ñoom ñëpp rek envoyé nañ leen ca suufas safara bëgg bu see jaar mbaaw xaram dëgg la. Léegi nag muy nag moom daal loolu yëpp rek seen armée bi ñoom ñoo ko def. Nee na nag moom mii moom Abu Ubayda dina ànd ak maam daal si lu yàggul dara rek dina daje moom ak mboolem ñim daan àndal di def ñaawteef foofu ca Gaza. Yal na la Yàlla alak yow mi di wax li Israël kat suñuy ak di jàpp suñuy doom daal, suñu doom yi nga xam ne ñoom ñii ñoo ko jàpp ak di def ay ñaawteef daal, maanaam seen mbir jeex na. Tamit aussi tamit tey suba romb naa ab tef ñoom ñii ñuy wax ne daal maanaam daal ñoom mbirum Abu Ubayda pare nañ si, waaye daal ñoo ngi rëbb yeneen chef xarakatu Hamas yi nga xam ne nekkuñu biir Palestine daal, ñoo ngi nekk ci bitim réew. Kàccoor dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jamaatul islaahi bayna naas, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay ziyaara bu baax, macha Allah. Xabaar bi waa Israël di yëgle, Yàlla na ay wa këpp ci seen kaw, Yàlla na ay wa këpp ci seen kaw, ya rabbi, amin ya rabbi. Allahumma dammir Israila tadmira wa azibhum azaban alima. Yàlla na Yàlla azab leen ci àdduna ak ci alaxira. Bi ci topp mooy Israël, ku na xam ne ni moom yongaan koo xamante ni dañu jàpp ni kilifa la wala porte parole la. Xam ngeen ni jamono yële rey na porte parole bu Saraya al Quds, rey na ko, rey ñu baree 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 bare. Bi ci topp mooy nit ñi li ñu war a gën di bàyyi xel aussi, Cheikh Ibrahima, mooy gis nga ñii seen jihaad yi lu doy waar la, seen ji maanaam pas-pas bi ñuy jihaate bu doy waar la. Te moo dina gis nga même bu fekkee faat nañ ko, préparé nañ meneen Abu Ubayda boo xam ni moom mooy jël place wu moom Abu Ubayda mii. Yàlla na suñu borom nërmel nag seeni ay pexe. Wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Yàlla na suñu borom nërmel seeni pexe. Waaye bu fekkee même bu ñu àggee ci éliminer ko itam, am na beneen Abu Ubayda boo xam ne ma nga biir Palestine, ma nga ca biir Anfaqiya, préparé nañ ko ba nga xam ne bu ki yoon tey ji keneen ñëw. Parce que ñii li ñuy gëm, maanaam ñii question palestinienne bi dafa dépassé niveau bi nit ñi jàpp ne foofu la nekk. Daf ko dépassé, maanaam dafa dépassé wàllu diw ak diway xeex wala dëkk ak dëkk. Mais lii li ci laxasu dafa bari, te li ci gën a ëpp doole nag mooy affaire gëm-gëm la, pas-pas la ñuy xeex, ñii diine la ñuy xeexal. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Te nag mujaahid bi nga xam ne dafa sóobu ci guerre, sóobu benn mooy bu dee ko dëggu la comme waa Hamas, li ñu jiital ñoom benn mooy dee ci yoonu Yàlla wala am ndam. Benn mooy xeex bi dañu koy gañe am ci ndam, wa ilaa ñu saxiit dem ci maanaam am shahada. Ñoom ay dee nag ñooñu defuñu ko problème, defuñu ko problème. C'est-à-dire Sénégal ñun boo xoolee dañu ragal dee, ragal dee, ragal dee ba nga xam ni lu am solo la muy di ko bàyyi xel. Mais ci yoonu Yàlla boo xoolee ñii liñ ñuy rawee ci benn côté mooy ne ñoom tey jii xëy dee ak gont dee ak gudd fan la ñu yemale, parce que dafa am lu leen tax de xeex loo xam ne li fi ak atteindre guñ seen objectif xalaatuñoo bàyyi, xalaatuñoo bàyyi. Waaw, moo tax man ni la même bu fekkoon ne yegg nañ ci éliminer ko waa Israël, du tee am na yeneen Abu Ubayda yoo xam ne ña nga fa pare nañ pour joxe seen lépp taxawaay boo xamante ni nii Abu Ubayda bi taxaw woon lay doon. Yàlla na suñu borom nërmel seeni pexe nag, te gën leen a gàccal ci àddina bi, ndax ñëpp wan nañ leen ginnaaw, ñëpp bañ nañ leen, ñëpp bañ Israël léegi ngir jëf ju ñaaw te bon.
Salaamaaleykum jamaa islam bay na siyaar waat nañ leen doomu Palestine taalibu Sëñ Mustafa, siyaar nañ leen bu baax. Abu Ubayda kay moom bii paam Israël, maanaam info bi seen ministre de la sécurité bi ni mu ko waxee, man damaa jàpp ne am na ci ay firnde yu wóor, firnde yu wóor damaa jàpp ni man am na ko ci. Ndax Israël maanaam ni raconté scène bi, ni scène bi demee, man moo teye sama xel ni scène bi demee. Ndax xoolal, boo xoolee immeuble bi dafa gudd, mais benn appartement kese ñoom moom lañ ci ciblé.
Ci immeuble bi benn appartement moom lañ ci ciblé, foofa lan bombardé nag. Ak ni affaire bi demee ci ginnaaw bi, journaliste yi fa nekkoon am na ñu ni maanaam ñoom mënuñ fa woon a am accès bi affaire bi soog a am. Nee na la waa Hamas ñoo ko sécurisé ba def leen def ba pare soog a dem, ñoom ñu fiy soog a ñëw. Te gis nga moment boobu ni bin paree, gis nga seen ambulance yi jiitloo noonu def ko raa bëri bay bëgg a dee. Israël daal te ñett ñaawoo jàpp naa ni bii moom sax moom précisé wu dëgg-dëgg, mais seen ministre de la sécurité moom confirmé na ni moom kii faat na Abu Ubayda. Waaw, mais nag ay Abu Ubayda bëri na fay morom, xëy na moom remplacé ko du yomb. Mais nag bi daan def kii bu daa weccoo otage, am na ku ma daa gis muy faral def discours, kooku di macha Allah, kooku am fasaaxa la. Waaw, mais nag xaw ma turam na ñoom moom identifié leen sax yombul. Waaw, mais Abu Ubayda daal mbiram tey na lool lool lool, xel moom tey na ci moom. Surtout ay discours am yi may gis ñu koy résumé seen boo dugg boo dugg boo dugg ñuy résumé ay discours am moo tax. Waaw, te doom Palestine vidéo boobu li ngay wax ay intelligence artificielle la, xaw ma gars yi IA lan koy wax, xaw ma fu ñu koy defee comme genre noonu la daal, moom la gën a nuru de. Waaw, mais Israël danoo garaaw, Israël faat kilifa dañ cee garaaw, seen renseignement la kenn xamul mooy lan jubóo ko. Israël gis naa Yaman fan yi ñu publier benn liste de, maanaam seen wàllu armée bi ñu ko seq ñëpp, kilifa yëpp teg ca bopp ba Abdul Malik ak ñi seqaat yeneen ñëpp, ay ñoom xamit ak ñëpp ñu dugal ko ci. Ñi daa ma gis kii bi ma traduire ñu bind ci daan ni kilifa yi Iran yi kam ko rëccul ñi mënunoo rëcc ci ñoom, nee na ñooñ ñoom mënunoo rëcc ci ñoom. Te même waa Hamas yi tamit nee na ñoom pare nañ ci mbir Abu Ubayda sax, nee na maanaam Hamas seen chef yi nekk à l'étranger ñooñu nan waajal. Waaw, nee na moom duñ bàyyi kenn ci Israël wàllu wee da ca gis nga Yaman ni mu ko def, gouvernement ba la décapité spécial. Sànq ni laa seetaan ñuy def seen kii prière mortelle yeeg affaire yooyu, sànq ni laa seetaan waa Yaman di ko def. So Israël garaaw nan, mais nag renseignement li muy jaral la fayee espion saar yooyu nag, espion yu profond lañ yore, ñoo xam ne dañuy dugg ci yow ba mel ni ci yow la bokk. Loolu moo rayoon Iran, loolu moo tax bi ñu ciblé kii esagut. Mais enquête yi mujj yi maa ngi fan yi enquête yi génn ñu daan ni Iran bi ñu rey seen chef yi ñoo ngi ko jaar ci téléphone garde yi lañ wax, ci téléphone garde yi. Démb gis naa benn article bu bind loolu.
Waaw, salaamaaleykum. Taalibe Cheikh Moussa, maa ngi siyaare bu baax. Dafay téemaa ci jàmm. Ndeysaan, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Maanaam xam nga jullit bu dëggal tey jihaad, jullit bu dëggal tey jihaad lay doon sa yéene sax mooy bañ a ñibbiwaat, maanaam bañ a dundaat ginnaaw jihaad ji, maanaam ñu rey la ci jihaad ji moo lay gënal. Waa Hamas nag foofu lañ nekk. Waxuma la waa Hamas rek, waxoon naa ko tey suba, maanaam waxuma la waa Hamas rek, waaye même waa Palestine ñi nga xam ne mooy civil yi sax, maanaam doxin woowu lañ yor, kaddu yooyu tamit mooy génn ci seen ay làmmiñ. Nga xam ne da ngay xam ne ñii dañoo pare pour dee ba jeex takk takk, waaye seen réew mi duñ ko génn di ko bàyyee kenn. Te loolu mooy fulla nag, loolu mooy fulla, te loolu la ñu yonent bi jàngal. Moo tax ñoom moom xëy na lii tax nit ñi di ci xaw a kii mooy ndeysaan taxawaay bi ak xeet yooyu, comme ku mel ne Yahya Sinwar ak Mohammed Deif ak xeet yooyu yëpp, daanaka da ngay gis biñ leen reyee sëñ bi day doon lu metti, waaye nag ginnaaw bi da ngay gis ñeneen ñoo xam ne waajaloon nañ leen ba nag buñ génnee da ngay gis ne sax maanaam seenu njàmbaar day tax metti bi nga amoon ci ñoom dootoo ko amati, maanaam dootoo ko yëgati, te noonu lay demee waat rek. Waaw, boo xamee de moom bu fekkee Yàlla dogal na mu faatu it, moom Yàlla na ko Yàlla yërëm te xam ne def na li mu war a def de, def na li mu war a def. Waaw, moog ña ko jiitu ñëpp li ñu war a def def nañ ko. Julli ñi ci des nag toog di seetaan xeexun xeexlu woon, ñoom boo lëgee moom danaan bu ndajee suñu borom moom danaan xam lan mooy seen mbir. Waaw, li nga wax it moo ci ne ñun dañoo ragal dee, ñun moom dañoo ragal dee, bëgg a dund, maanaam li ñu dal moo baaxut, parce que ñu bari ci ñun dañoo dem a dem ba yor jikko ji nga xam ne moom la ñi gëmul Yàlla yor ci wàllu guerre. Mooy maanaam yow da ngay bëgg a dund, ba ngay bëgg a dund. Ñun nag dañ ci àgg, dañuy bëgg a dund ba duñ nangoo dem di guerre, dañuy bëgg a dund ba duñ nangoo dem di guerre, ak donte sunu mbokkum julli lañuy jàpp di ko def lu métti suba ngoon guddeeg bëccëg ñu di ko gis. Am ci ñu ñàkk jom ba àgg sax ci daanaka ñoom seen mbir ci boppam mooy dañuy dimbali ña nga xam ne ñooy jëf ñaawteef yooyu, ngir bañ rek mu jóge fa dal seen kaw. Te loolu du tax ñu mucc. Israël gii ma gis, Yàlla xam na ne jullit ñi luñ mën a seetaan di seetaan, kenn par kenn la leen jël, kenn par kenn. Afrique gii sax man gëmee dana ci mucc. Waaye nag loolu moom Yàlla na ko suñu borom gàntal, Yàlla na ko suñu borom gàntal. Loolu nga wax nag moo ci nekk, xeexu pas-pas la de, xeexu diine la, xeexu diine la de.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ doomu Palestine, maa lay siyaar bu baax a baax, di la ndokkeel bu baax ci liggéey bi ngay liggéey, liggéey bu am solo bi. Di la ñaanal suñu borom taxaw la bu baax a baax te defal la ay ndam yu yaato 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 yaato. Di la ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw moom, waaw, xam naa dina jafe ndax ñoom moom li ma nar a wax boo kiyaatee dana xaw a jafe tuuti ndax fa ñuy duggay tax. Mais waa Yemen ñi li ma gisoon mooy ñoom ñu visé jëmmi Benyamin Netanyahu ray ko. Waaw, Benyamin Netanyahu nañ ko visé te ray ko. Waaw, man daal fi ne loolu laa gis moom. Waaw, te loolu it mooy ak fayu nag, mooy ak fayu. Waaw, moom mooy ak fayu. Te xam naa nii ñu def nii ñoom waa Israël ñu ngi koy waajal pour def ko Iran, ñu ngi koy waajal pour def ko ñeneen ak ñeneen, ndax ñoom xeexu ragal la ñuy xeex. Waaw, bu ko defee nag seen ñi jàkkaarloo ñoom it jéem a visé seeni kilifa rek.
Yemen nag li ko dal nii mooy premier ministre bi ak ministre bi yor wàllum koom gi, wàllum xaalis bi daal, ak ministre bi yor wàllum jàng mi, ak ministre bi yor wàllum dem bi ak dikk bi, ak ministre bi yor wàllum courant bi, ak ministre bi yor wàllum jënd ak jaay, ak ministre bi yor wàllum sport daal, tàggat yaram ak ndaw ñeeg xeet yooyu, ak ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllum xibaar yi al axbaar yi daal, ak porte-parole bi, porte-parole lu gouvernement bi daal. Maanaam ñoom ñii ñëpp Israël faat na leen ci bombardement am bi, ak ministre bi yor ministre de intérieur, ak ministre bi nga xam ne moom mooy yor wàllum liggéey bi jëm ci soldaar yi, nga xam ne ñii moom Israël seen gouvernement ba ci boppam mën naa ni moom la teggi.
Waaw, ki nga wax waa ji afar daxaa yi nii moom man loolu laa loolu ma gën a day wëndeelu rek, mais daa mel ne am na protection de. Xam nga boo fàtte ko fan yee waxoon nañ ne la ca weer yi ne waa Hamas rey nañ ko, mais ba ñu tiiree rëcc na de. Moom ak benn xafiir moom am nañ protection moom, même ba raxas oto bi ci fit na woon na. Non, moom am na protection de. Waa ji mu ngi wëndeelu, mais am na ay protection de. Mais de ku war a dee rek ku bon la de, parce que moom day dugg ci islam bi sax di andi ay aaya di wëlbati di yàq. Ñoom ay juif irakien lañ. Waaw, ku xajala nag waa ji, ku xajala sax. Waaw, parce que bu génnee àdduna yi tamit wax dëgg Yàlla dina metti nag, waaye nag boo xoolee ñi ko jiitu yëpp ci ay kilifaam daan nañ ci xare bi. Bu Turquie bi moo gën a metti, te gis nga sax bu Turquie bi sax yi xam nga yëngu-yëngu la, bu Turquie moom suux la woon, suux, parce que tremblement de terre ak séisme du benn. Turquie moom ay immeuble ñoo doon suuxandoo ci biir ndeysaan. Waaye xool dañ ko taxawu ci Sénégal gi, ñëpp taxaw, ñëpp taxaw. Afghanistan, réew yi nga xam ne réewu arab yi daf ñoo moom nem, ndax Arabie Saoudite mënta jubóog Afghanistan, ndax benn yamin kii nu mu benn la den ab saoudien la, te fa la làqu ji woon Amérique noonu. Tubaab yi bëri ñu jubóowu ñoo moom, mais Iran moom ragal naa dina dem Iran ak Turquie ak Pakistan, yenn xeetu dëkk yooyu. Mais moom mais góomu ñeneen ñi dugal ci seen loxo moom. Même Russie, même waa Russie ak ñooñu sama nañ ci dugal ci seen loxo, donte xeexoon nañ bu yàgg ñoom ak waa Russie en 91, mais ci temps Union soviétique, mais yooyu yëpp dañaat na fi ba ci ay Corée du Nord yëpp mën nañ cee jàpp. Mais góomu réew arab yi de jubóowu ñoom moom, waaye réew arab yi Amérique lañ gëm ni, te Amérique neexuwul ak Afghanistan, da nga ko fàtt. Ci boo xoolee moom la Ardaxaay wax rek, donc ci vidéo arabe bi nga dugal moom la wax. Xam nga ñoom dañoo am jafe-jafe daal, waa Israël ñoom kenn ku dee ci Palestine yi mel ne ku tàggoog seen sago. Te boo ne ñoom bu fekkee yaa ngi suivre guerre yu normal, amul bés bu Yàlla def loolu ne seeni soldat dee ñu leen kay moo nekk bu nga gis soldat juif pire bu dee. Juif yi ñuy yebal yëpp mooy ñu dëkk Afrique, surtout africains yi moom, africains yi moom dañ leen di rey comme ay wëñ, surtout éthiopiens yi.
Ba ay Somaliens ñi nga xam te dañoo nekk juif dem dañ leen di rey comme ay. Ah, kenn waxagu fi ne Abu Ubayda te rey nañ ko de. Dañuy andi fee di teg rek ak analyse yi di wax ku nekk la mu wax. Mais ñun moom waxaguñ fi Abu Ubayda te rey nañ ko, dañuy andi wax ji di teg. Vidéo bi ni nga ko gisee ñun noonu lañ ko gisee, lépp dañ ko àndandoo à la fois rek teg. Israéliens yi ne ñu rey nañu ko, dégg guñu waa Hamas addu ci. Li ñu mën a jàpp gum te mu wér këng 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 mooy njabootam moom tàgg nañu seeni doom yi wane ne ñoom faatu nañ. Li xel tamit gën a ñaaw lool mooy est-ce que moom faatuwul, ndax ba léegi depuis boobu léegi image yi ñuy gis day firndeel que ne moom mii dafa mel ne ku génn àdduna. Lii de lañ waxagum. Vidéo yi nag ñun dañuy teg rek di andi ku nekk na nga defee ak na nga waxee, mais faatoom moom ñun prononcé guñ ko moom. Mais nag suñu xel tey na ci loolu, muy man ak doomu Palestine ak yaakaar na ba ci Jóob Nasrallah, ñoom ñëpp même noonu ci lañ nekk, ci position boobu lañ nekk ak mais d'ailleurs sax ak ñu bari nag, ak ci ñu bari ci position boobu lañ nekk. Di jàpp ne itam bu faatoo yi tamit loola daa bokk ci li gën ci li mu doon wut, ndax ñoom shahada lañ doon wut ak nas, te benn génnul ci ñaar yooyu. Loolu la de. Sëñ Moussa, démb rek sama xel mu ngi ci yow, damaa jàpp ne xanaa soj bee la xaw a jàpp, te li nga wax mooy dëgg, li nga wax mooy dëgg. Xam naa ne man de duma la ko nëbb, tey boo ma doon laaj sama dund li ma fi jot a dundagum, yan mbetteel ñoo gën a diis ci sama àddina, te mu wóor ma lii moom diis na gann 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 ba antantuma ko woon, am ci naqar wu sore sore sori, deew Ismaïla Haniyeh ak tooñ gu di mel ak ñàkk teggin. Waaye attaque bi ñu attaqué woon Iran, loolu duma ko fàtte ba sama dund bi jeex. Ginnaaw ñaari ñaawteef yi moom amatul ñaawteef bu Israël def. Tabarki démb Njaay la rey chef du gouvernement bu Yemen ak ñi mu àndal, loolu ñëpp teg nañ ci bët. Waaye comme ñu ñoom dañoo waaj ba pare, yaakaaratuma ne dara mën na leen intimider. Li nga yëpp dëgg la saa sëñ Moustapha, daa mel da ngaa dellu dëkk ba de. Maa ngi dégg gars yi de. Loolu borom jamono loolu dina am de. Ah, dañ ko mooy waa Hezbollah dóor nañ Versailles, César fa mu dëkk dóor nañ ko, dañ ko mooy. Démb ba ci dem matu une semaine dañ ko rawale mu dem Égypte. Saa yi dégg ñu rawale nañ ko hôpital, dañoo dina am de, waaye nag ak a jafe. Ñoom ñu ngi ci suuf de, ci suufu bunker yi, te 70 mètres ñu ngi ci biir. Li ñuy génn bariwul de, ay IA la ne woon de, ay intelligence artificielle bi Diop Nasrallah doon wax. Waaw, mën na nekk fayu nag, mais it mën naa bañ a nekk fayu aussi tamit. Ñoom l'essentiel que mooy liñ mën nañ ko def rek, mais nag il est trop protégé moom ak Vladimir Poutine ak président Corée du Nord ak ki nekk xaw ma Denis Sassou Nguesso ngeen koy xaw ma ki nekkoon Brésil fële RDS beneen kii bi Congo Brazzaville ak Macky Sall. Protection yi bi ñu ne woon dafa am doole de, waaye ngeen protégé.
Diouf, maa lay siyaar bu baax a baax, maa lay siyaar bu baax. Moom ngay ndeysaan li yaakaar naa am na ko doon wax, maanaam da ngay dem ba toll fenn comme fañ tolloon ci Iran gi rek, boo gisee ñuy rey kenn ndeysaan sa xol bi day naqari lool ba da ngay mel ni da ngay bëgg maanaam say xalaat rek ngay wax, te fekk na ñoom sax ñoo la ëppale ni ñuy defe comme ni nga ko waxee, nga xam ne xoolal lii nga wax nga leeral yii ñu def yëpp. Yaa ñoom seen bunker yañ jotoon a tabax moom ay jinax lañ, ñoom ay jinax lañ comme ni nga ko waxee. Sànq bi ma waxee loolu bu bare damay dugg di xalaataat, te xam naa ne ñoom seen branche d'armée yi ñoo ñu ëpp ay xalaat kat. Dama ne woon dañoo waroon a créer benn nuñ tuddati benn branche boo xam ne ñoom seen yoon nekkul ci xeex ci dara, ñoom sawaay rek la ñuy topp, moom kese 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 la ñuy topp, moom daal kéemaan la. Waaw, waaye loolu xalaat la rek, xalaati ku ndeysaan ku mer rek ndeysaan. Waaye wax dëgg Yàlla gars yi jàmbaar dëgg lañ. At yi ñu xeex ak gars yi nii te yoruñ dara ci xeeti arme, tenir leen bi fi mu toll nii. Moom laa doon faral di wax ni dañoo summi mbubbu Israël. Ñu bari nag loolu bàyyiwuñ ci xel. Xeex bi li ci Hamas gagné moo waral sax Iran am ndam. Maanaam li Hamas jotu joué moo tax Iran am ndam ci Israël. Moo waral nuñ tuddati Benyamin Netanyahu ñu def ko mandat d'arrêt international. Liñ doon jiiñ Israël di wax ni ay ponkal lañ yoo xamee ni seen wàllu renseignement ci wàllu armement kenn mënu leen ci àddina bi. Benn groupe boo xam ne duñu ab réew, ab groupe lañ rek tuuti lool, tenir leen en échec.
Daa summi seen mbalaanum sutura, sàggi ko, sàggi seenum sàgg teg ko ci kii bi. Beneen biir mooy niñ leen tegoon ginnaaw liñ doon wax, te loolu gëmaguma ko. Liñ doon wax ni leen noonu la Hitler, noonu la leen Hitler defoon, ni ñu yàqee deru Hitler ak li Israël def, damaa gëm ni Hitler daa amoon ndam. Hitler moo amoon, moo Hitler moo lam nekkoon moo doon dëgg. Waaw, léegi nag xam naa ni gars yi am nañ ndam moom, quel que soit alpha ak lu mën di xam. Waaye daal xam naa ni ñaan yi nga doon andi moom ca jamonoy Iran ja war nañ ko andiwaat. Communication bi niñ ko doon def ci jamonoy Iran yi war naa jugaat bu baax a baax comme ni nga ko doon defee rek. Maa ngi lay santaat di la gërëmaat di ñaanaat suñu borom yokk say ndam, waaw, yokk say xéewal yaag ñi nga bokkal groupe bi yëpp.
Xolu jullit bi mooy sot, sa sentiment mooy dox. Te Israël rey nañ ko ay punkal yu bare bare bari bari. Gouvernement Benjamin Netanyahu mooy dernier nguur yi fi jaar bari na. Rey nañu ay généraux, rey nañu ay ñoo xam ne nguur amoon nañ ci doole lool. Le problème ay que mooy xeex bi ni mu demee nii, xeex la boo xam ne dafa naqaree pour am atteindre seen punkal yi. Loolu la quoi. Mais il faut ñu xam ne aussi tamit bu doon rey benn résistant mooy jeexal mbir mi. Yaakaar naa ne ku xool Azzedine al Qassam mi créé mbir mi, anamu dañ ko rey. Ahmed Ben Yassin, ñoom Yahya Ayash, ñoom Abdul Aziz Rantisi, te ku ci nekk ba nga ca tollee wane nga njàmbaar. Mais nag en réalité mbir yi noonu lay demee, noonu lay demee. Waaye Yàlla baax na. L'essentiel daal mooy deewu Abu Ubayda sax du tax mu qaawama bi deltu ginnaaw benn yoon, bal daf leen di yokk sax. Bu dundee tamit daf ci gën a nekkaat ci la mu nekkoon rek. Fa la laaj. Jërëjëf waay borom jamono bi mooy yow ku dégg mbir mi nga bokkoon ci liñ ci njëkk a gañe mooy doomi israélien yi seen bopp ñu yëg ni ñoom li leen gëmloo woon amul. Ci ñoom ñoo nekkoon li ñuy tuddee jayshun laa yuqhar, muy armée bu dul daanu. Effectivement matériel yi ñu am lu mel ni Merkava yi nga xam ne dernière génération ay numérique ak façon armement yi ñu am ak tamit li ñu wane woon seen bopp ci ne fa lañ toll ci espionnage ak renseignement. Xeex bi li mu njëkk a def mooy daf leen summi ci mbub moomu ñu soloon. Dolli ci nag aussi tamit wax dëgg Yàlla li ñu yoon jaxal ci ñoom dañoo bari. Israël c'est la première fois mu dem ci guerre boo xam ne dikkee na ko 2 at. Loolu mosul am ci histoire guerre Israël. Te it ñoom préparé wuñu woon seen bopp sax pour ci tenir guerre bu yàggee noonu. Mu war yu bari bari di xew. Doy na waar, doy na waar. Palestine li waxum xale la. Israël xam nga lu muy fàtte di wax ci yow loolu foofu nga war a camponné wu. Daf cee war a teg waaye benn groupe boo xam ne yoruñu réew, amuñu état, tenir nañu échec 2 at ak suñuy matériel des dernière génération. Moo tax yi moom yooyu mooy li ci ëpp solo. Moom xam nga ay réew la wax ne ñoo leen tenir, ay réew la ñu tas. Waa léegi nag na ci tell dañ ne ñun nag dernier ne nag li gën a bizarre mooy benn groupe boo xamante ni duñu réew, yoruñu arme bu sophistiqué, yoruñu char de combat, yoruñu missile bu sori, yoruñu avion, ñooñu tenir en échec 2 ans, 2 ans suñuy yàq suñuy char de combat, rey ci ñun. Man je pense que niveau boobu foofu lañ, foofu mooy débat bi. Mais du yii moom c'est trop éphémère, yi dafa enfantin, dafa xale. Niveau débat bi mooy malgré loolu, mooy malgré, maanaam malgré lii yow loolu fi mu toll débat bi ci loolu la ñuy déglu, mooy lii borom jamono doon leeral. Loolu nag moom mooy solo su mbir, mais du lii moom daanaka ay waxi israélien yoo xam ne amul benn solo. Jamono bi ñuy def li Israël mos ta xeex moom donc fu mu mos a taxaw Angleterre taxaw na ci moom, puissance bi gën a rëy taxaw na ci moom. Benn réew ci Israël mosul xeex. Israël saa yoo xeexee lu bat 53 états taxaw nañ di ko jox arme, di ko jox doole. Li ñuy tuddee ay multinationaux taxaw nañu, ay soldats Israël. Mais Hamas ba mu taxawee ba léegi benn jullit raxu leen, benn jullit raxu leen. Ñoom rek ay doomi palestinien lañ. Ñoom ñi mouvement bi rek a taxaw, formé wuñu kenn, jëliwuñu benn arme, te tenir na ko pendant 2 ans. Je pense que loolu moo gën a nekk lu yell. Texte yooyu moo ëpp solo texte yi moom vraiment sens bu bëriwul. Waaw, doomu Palestine, maa ngi lay nuyu di la ziar, di dellu si waat ci article bi nga xam ne muy maqaala bi nga xamante ni wax nañ ne premier ministre bu Israël moo ko wax, muy Benyamin Netanyahu. Te nañ bi mu koy wax dafa yëkkati kàddoom wax ko ngir am mu fàttali àdduna bi ci ñi leen doon jéem a faagaagal, nga xam ne ñoom ñëpp nee na tey gisatuñ leen. Mu tàmbalee ko nag ci wax ji nag boo ko xoolee ci wàllu maqaala, kuy bind maqaala du am sax 1%, parce que Dafa ne depuis 70 ans ñoom ñu ngi fi, mais ci biir wax ji mu tourné waat tudd loo xam ne nekk na fi avant sax dikku yonent Yàlla Isaa ci kaw suuf, muy seen digganteeg Nabuchodonosor ak mi nga xam ne moo jiite woon Babylone, te Alquran wax ñu ko lañ fa dund muy, te Alquran nañu in udna udna, yooyu yëpp wax na ko ci kaw histoire bi. Tamit mu fàtte les Romains ak fi ñu jaar ak ñoom. Beneen bi mooy laawaalewul ñoom après bi ñu déserté dem côté Médine, côté Xaybar, ak bañ fa jógee ba tasaat dem Europe jaar ci Hitler yooyu. Donc en résumé, kon ki doon bind daf ko waxal ne Benyamin Netanyahu moo ko wax, mais waxu ko. Kon doon na gën a jub nii, parce que ñooñu ay techniciens yu mën a bind. Mais ce qui est essentiel mooy question bu ñëpp war a laaj mooy lu tax ñoom toujours ñooy am ak ñëpp problème, te Alquran leeral ñu ne kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Ay yi ngay jàng ci sootu Baqara ñu wax seeni jëf ci wàllu ñaawteef ci diggante fi ñu jaar, fi Yàlla jaar ak ñoom, ak la ñu jëflanteeg yonent yi. Yaqtulu nabiyina bi xeyri xaq, mu yonent yi ñu rey teguñu ko ci dëgg, tuumaal gi ñu tuumaal njaaloo seeni yonent, ak complot yi nga xam ne newoon nañ ci ba ci dikku yonent Yàlla Isa ak lañ ca daj, ak ba ñu ñëwaatee Médine, ak taxawaay ñu lëkkaloog ña fa nekk ngir déstabiliser l'islam. Je pense que yooyu tamit war naa tax tamit ñoom ak xeet yi ñu mës a am ak problème. Fii arab yi nga xamante ni bi mu fi ñëwee ak ñoom dafa jàmmaloo ak ñoom, loolu demewut noonu. Bi ñoom dafa am nuñ fi ñëwee, ñëwaluñ fi seen bopp, parce que bi ñu njëkkee ñëw ñemewuñu woon Sultan Abdul Hamid. Mais nag biñ demee ba àgg ci ñu tuddee asrul intidaab, muy jamonoy sous mandat, te mooy li fi nekkoon ñëpp xam nañ ko, mooy société de la nation, mooy usbatul umam, jëloon Syrie dénk ko France ndax moo leen colonisé woon, Liban, jël Palestine dénk ko waa Grande-Bretagne, te jamono boobu ñoo amee doole ji Amérique am. Seen ministre des affaires étrangères bu ñuy wax Balfour def benn pacte bu leen di may ñuy ñëw. Loolu ban ñëwee, notamment naturellement arabe yi jóg nañu jéngu xeex, mais bi ñuy xeex li tax ñoom ñu mënoon a gagné arabe yi mooy puissance yëpp dañu àndoon ak ñoom jàmmaarloo ak li nga xamante ni moom mooy arabe yi. Ci loolu ñoom gagné nañ guerre 6 jours, boole kook tamit tey li professeur Babacar Ndaw wax, mu gunge leen ci ay renseignement ak ay milices, ay groupe armé ak yu mën a doon. Mais xaj na wax ji mu ngi woon a terminé malgré, waaye ñoom tam taxul ñoom ñu am jàmm, may ñu kenn jàmm, mais amuñu jàmm. Ndax boo xoolee Israël li muy financé ci guerre, di ko financé ci topp ay doomu aadama pour faagaagal leen, ñaata milliards de dollars yu mënoon a tax Israël développé, jóge ci situation bi am stabilité. Donc mayewul jàmm, mais moom it amul jàmm. Donc mais maqaala bi moom en réalité ñoom ñoo koy wax, mais du maqaala bu sori nag, parce que maqaala boo xamante ni boo xoolee c'est sûrement que amul pëns, parce que li mu wax ni sens newu ci. Réew mu ne placé na pour wax ko boppam. Sénégal bu leen neexoon ñoom ñu ne 300 at dund nañ ko colonisation, ñu nag Afrique dund ko ci diggante buur yeeg seen taxawaay, bañ fi jógee nangam, bañ fi jógee nangam, bañ fi jógee nangam, wax tamit seeni jaar-jaar ci yu bare bare. Am na ay guerre yu am Sénégal ci diggante yu bare bare, ci diggante ñoom ak naaru Trarza yi, ak ba ci yu bare bare ba jaar fédération Mali, te teewul toujours Sénégal a ngi existé. Mais est-ce que ni ñu bëgg Sénégal mel ko mel na ko, donte ñaari sax duñu benn. Ça veut dire que kon ñoom sens bi dëgg-dëgg ñëwul, parce que Benyamin Netanyahu bi mooy deuxième fois mu ñaat ci nguur gi, te taxul ba léegi Israël dund ci jàmmam. Ba jamono bii ñuy waxee nii, lim bu takku ci ay doomi palestiniens ñu ngi seen loxo, waaye malgré ak seen doole seen sañ, tey ay téeméeri téeméeri doomu aadama ci ñoom ñu ngi ci loxo biir palestinien yi, te loxo ñi ñu nekk duñu armée bu ñu reconnaître, duñu réew mu am état, duñu ñoo xamante ne dañoo yor yenn ngànnaay, yoruñu sax missile. Loolu je pense que nekk na loo xamante ni gàcc la ci Israël bu baax a baax a baax, ndax tey réew mu puissant wee nii mën a dóor ay réew, war woon mën a defar benn mouvement bu ñuy wax Hamas ak ay jihad islam yi 2 at yoo xam ne li nga bëgg mënoo ko am ci ñoom. Te en réalité li mu bëgg nag amu ko, ndax bu ko amoon guerre bi day jeex. Donc toujours rek li ngay gis mooy muy metti ci ñoom, donte nag di metti nag ci ay Palestine yu mel noonu, waaye nag kenn mënul ne sedd na ci kaw Israël benn yoon, ndax benn soldat rek boo ko deelee, te lu ne nag dund nañ ko ci nag ci guerre bi. Waaw, bombardement iranien yi, yéménite yi, Hezbollah, lu ne dund nañ ko loo xam ne mosuñu ko dund ci 2 at yi. Merci, loolu laa ci doon.